Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm sur 221 Dakar. Am na ñoo xamante ne gis ndaw buy daan dooleem moom la ñuy bañ a gis ba noo def bi dañ ko fexeel pour dal si kawam wala pour galgal ko. Moto bii ngeen di gis nii, benn waay moo ko waa ji nag ci la biñ suuf boobu, waaye dafa am benn waaj yoo xamante ne ci vers les coups de 21 heures dafa ñëw ne xët moto bi. Anam bi mu ko jëlee nag, caméra de surveillance filmé na lépp. Mbir bi nag moo ngi xew vers les coups de 21 heures. Waa ji ngeen di gis nii mu toog ci kaw moto bi moo jël fond moto bi, mais loo mu xamul mu di caméra de surveillance filmé na ak tam bi yëpp. Ma ñu dem seetaani vidéo bi ngir def si jàngat, mais balaa loolu ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné wu, ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko.
Comme ni ko gisandoowee, mbir mi yéeme na trop. Waa ji def na presque 10 minutes pour jël moto bi. Mais fii nii suñ ba demee, constat bi ñu mën a def mu di am sàggante am na sa, parce que nooy mën a garer sa moto, amul kenn koo xamante ne à côté dina la ko bàyyi xel. Te en plus yi gën a yéeme mooy sécuriser woo ko. Gars yi léegi moto Jakarta yi duñ ko miin, xam nañ exactement yan mécanisme nañu mën a utiliser pour déverrouiller, pour mën koy jël yow. Donc loolu noonu daf leen war a gën a mën a arrêté, leen mën a bàyyi xel seen aar. Beneen bi si topp mooy foo leen koy gaare, gaare leen ko foo xamante ne maanaam di ngeen ko mën a teg bët, parce que gaare ko si buntu bi dem dugg si biir, il faut te bàyyi woo si xel, loolu da ngay exposé aussi ay situation yu mel ni. Vidéo bi nag il arrive à son terme. Noonu leen di ñaan ngeen abonné, ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko. Si studio yi wante ba meneen sur 2A2A.